Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Serigne Dame Thioune, sëñ Mohamed Thiam si wàllu réalisation bi, sëñ Abdou Sow, di leen jaajëfal bu baax si page de publicité boobu, di jaajëfal bu baax a baax partenaire yi nga xamante ne mbokk yi gis ngeen ñu ngi gunge seen télévision Lamp Fall ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy def si weeru koor bi, seen émission koor gi si Lamp Fall KGL du lundi au vendredi, samedi ñu jagleel ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Xam ngeen ni boobu ba léegi muy am solo lool, waaye rawatina tey, ndax xam ngeen ni tey nag ñi moom jotaay bi ñoo ñëw seen jotaay di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak xam-xam bu rafet bi, macha Allah. Ñu ngi woon sànq fu am solo. Xam ngeen ni yitte gu kawe gi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall bokk na kaak sangam ba Serigne Touba Khadim Rasoul, ba tey jii ba mu jógee la mu doon wut am na ko si am mu rafet tubaarkàlla, ba tey jii muy rogalaat te noonu lay demee ba ilaa yawmi diini, macha Allah. Yàlla na gën a yàgg rek di waaye xam ngeen ni war may Touba yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom dama naan Baye Fall la, ndax nag moom gis ngeen digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall ba mu toogee ba léegi, yàlla na toogaayam bi gën a yàgg. Woote na fi journée Zikrullah, xëy woote waat ko fi, woote na fi bisu alquran, woote fi bisu xasaayit, woote fi bisu zikrullah. Xam ngeen ni boobu Touba maanaam kéemaan la lool wax dëgg yàlla. Waaye gis ngeen fi mu teg sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, su demee ba ne benn Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji, wax ko waxaat ko. Xam ngeen ni Cheikh Mouhamadou Mountakha tey jii bu yëkkatiwaatee dëkk bi ni leen dëkk baa ngoog, ndax démb yéen la woon, tey tamit kon dañuy gën a feddale di barkeelu ci ànd bi nga xamante ne moom la Serigne Touba àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tax mu santaane loolu. Waaye it xam ngeen ni Cheikhul Khadim Fall yaram daf ñoo melal ni mu bëgg dëkkam boobu mel, ba mu ko sakkoo sunu borom ba sunu borom jox ko ko, mel ni dikk na si lu yaatu. Te Baye Fall yi nag duñ defee seen, maa ngi tuub, duñ defee seen sago, lépp lu ñuy def si ndigal lañ koy teg. Te ndigal loolu moom yaakaar naa ne dara wuutewu si ni nga xamante ne moom la ko Serigne Touba Khadim Rasoul digle, Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ko bu
Waaw, moom xam naa day mel ne su fekkoon ñu mën a gàttal, dañuy wax ne rek ni nga ko waxee léegi, Sëñ Tuubaa dëkk boobu daa am na ko nu mu ko amee ci sàkku win wi la, ndax moom daa bëggoon barab boo xam ne day raw ci ak jaamu yàlla. Mel na ne sax bu ñu waxee yëg nañ ne pàkk la woon boo xam ne bu ñu xoolee soir Sénégal duñ xam buur bu ko mas a moom.
Waaw.
Xamuñu itam maanaam fu ñu fi mas a defee lu dul ak jaamu yàlla.
Suuf si kenn mësu ko yilif.
Waaw. Lu mel na loolu nag dafa mel dafa bokk ci jagle suñu borom yi, ndax pàkk yu sell yàlla moo ko xam, waaye moo koy tegtal tam jaamam ya ko soob. Ku ñu daan woowee Moussa, yonent yàlla Moussa day dox ci barab ba yàgg suñu borom ne ko faq la na alayka innaka bi waadil muqaddas, summil sa dàll yi te doxeek sa tànku kese, ndax pàkk bii ngay dox war ma ji ëppante naag nga ci sol dàll. Kon pàkk yu sell yàllaa ko xam.
Kon Baye Fall yi war ma gi ñuy def di summi dàll ak yooyu.
Waaw.
Maanaam moom daal ñoom seen jëf gu nekk daal dëppoo.
Suñ borom moo bëgg war ma.
Alquran.
Suñ borom dafa bëgg lépp lu ndax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun la. Pàkk yi suñ borom ne daf koo wormaal, loolu dañ loolu ku ko ca def la cay fekk mooy aw yiw, loolu suñ borom moo ko diggee. Noonu itam la tànn ci jaam yi ñoo xam ne def leen a teral. Nii mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du woon lu mu koy laaj, lu mu ko defal tax mu def ko, waaye da koy def ci coobare. Sàkku itam mu nekk gàggantikukaayu mboolem jullit yi, ay nekk seen dimbal, nekk seen yërmande. Baat yu bari da koy jëfandikoo, annabi yu rahma, xeet yooyu nga xam ne rek li muy tegtal mooy koo xam ne suñu borom daf koo da ko da ko da ko da ko da ko da ko waajal ci yërmande, ba koo xam ne da nga mënoo koo ñàkk, ba faaw nga dabu ji ko. Sëriñ bi bi mu sàkkoo barab bu mel ne yooyu boobu da caa bokk, bi ko suñu borom nittalee ba pare da caa tabbalaale yooyu yëpp, mooy waajal ko ci ak ñoŋ ba nga xam ne Yi ëpp ci liñ war a, li ëpp ci liñ war a waajale barab ba mu ñoŋ, yooyu da caa daje.
Cey.
Loolu moo tax nag xam gi gën a xam ñëpp Touba, gën a xamit waa Touba. Loolu moo tax mu tëral téere boobu ñuy woowee Matlabul Fawzayni.
Matlabul Fawzayni. Cey.
Nga xam ne day mel ne buñ doon identifier dëkk bi waroon na am carte d'identité, Matlabul Fawzayni lay doon. Ndax sëñ bi wax na ci melaw Touba, wax ca lam ca bëgg, wax ña ko war a dëkke nañ war a mel. Kon doon na baax sax nag ma jàpp ne képp koo xam ne jóg nga ngir dëkk si Touba, da nga waroon a xam téere boobu ngir xam nag lan mooy cosaanu dëkk bi. Ndax dafa am yoo xam ne day dabe dëkk ba suñ borom da ko waajal. Rizqan wa amaan mooy foo xam ne dafa war a am wërsëg, war a am tam kóolute.
Waaw. Sécurité wallahi de.
Yooyu mu ci wax noonu nag, léeg-léeg bu la gande bu la jegee bopp da ngay fàtte ne pàkk bu nu waajal loolu la ngir jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Te loolu ci cosaan moo taxoon sëñ bi di ko dabu si. Alhamdulillahi karimi zil minan ala istiqaali bi furodin wa sunan.
Sunan cey farata ak sunna.
Waaw, yittewoo lu dul rek faratay suñu borom yi muy santaane ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu moo nekkoon cosaanul barab bi. Soo xoolee nag bi sëñ bi door xasida gi, da ngay xam ne ca booba jamono da ciy xam ne sëñ bi lu mas a am ci njàmbaar la ko amee.
Ak wér cey.
Ndax boobu boo xoolee waqante gi waxutoon ak nit ñi, ndek mente yi fa newoon la doon waxal.
Est-ce que
Waaw, xaqatul asada wal ashwada wal ayata wal xaqraba wal shariqa wa taariqa wa anqida wa naafisa wa aida wal insa wal jinna ana wa an jamii al muslimin bi alfi alfi laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Fi ne maanaam lu mel ne gaynde, lu mel ne jaan, lu mel ne jiit, lu mel ne xeet yooyu la ba muy wax.
rab Yàlla yi
Ndax ginnaaw barab bu war a am kaaraange la, te yooyu fa, te yooyu mën nañoo yàq, daa tàmbalee ci ñoom.
est-ce que
Loola nag bi mu ko waxee ba eggal, dafa mel ne loolu bu doon jikko la, jikko yi bu rabi àll yi toxoo nag daa des ci nit ñi. Nit ñi ñoo amee nag melokaan yu tax ñu war leen a joyanti, war leen a jubbanti.
cey
Kon moo tax bi sëriñ bi tëralee xasida googu wax ci lim ci bëgg yépp nag, te mu mel ne nag loolu sax nit ñi seen këri bopp yi am nañ ko ca. Da nga gis koo xam ne boo amee këram dana fa wut néegam boo xam ne bu ko tëjee kenn du ko tijji, am wanagu biiram boo xam ne kum fa yeblu doo ca egg, mën nay tere du fa la neex tabax.
ak wér.
Moom daal am na ay conditions yu ku am sa kër sañ ko ca.
Wax dëgg
Tuubaa nag màggaay gi dafa lawa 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 law ba nirum réew, nirum dëkk, waaye ak kër la.
cey
Loolu tamit wareesu koo jaxase. Waaye nag ñi nga xam ne tamit dañ koy dabu si ndax ya fa am ci yu baax te di tumuraange ci yenn barab yi, loolu tax na tamit ñëpp a jóg wut si ko. Loolu nag dina tax ki ñëw rek fax ngir dabu si loolu, bu dikkee mën naa bañ a tey yittewoo lan mooy sababu barab bi, waaye li ko taxoon a jóg rek ci lay ne.
dëgg la.
Loolu nag moo sabab nag sëriñ bi, sëriñ Muntaxa mi nga xam ne xamoon na mébétu sëriñ Tuubaa te nekk ko fi, nekkal ko fi, xamoon it rôle ba ca maam Cheikh Ibrahima Fall taxawe woon, loolaa taxoon mu jëlaat liggéey bii nag teg ko ci loxol Baye Fall yi.
Cheikh koy doxal doxal bu rafet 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 tubaarkàlla.
Ñu am ci nag ab taxawaay bu mat sëkk, di ko ci liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne ci baat bi gën a siiw rek mooy sëñ bi li mu bëgg faaw mu am.
Faaw mu am.
Loolu nag murid yi ñu ciy dimbale, ndax li ñu ciy dimbalee mooy kii ñëw di tere si te nga dëkkoon ak moom ay at yu yàgg te mosulaa tere dara, bu doxee ba tey mu lay tere, da ngaa war a jéem a xam li ko booleeg loola te mooy ndigal.
Cey ak wér.
Ndigal nag ñun mooy li nga xam ne moom lañ miin biir kër sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra it loolu rek la mas a def muy yitte, mooy bu ko sëriñ bi digalee mu daal di koy jëfee. Loolu daal mooy sababu war may Tuubaa ji ak taxawaay bu am solo bi ñu ci ñuy jaarle am nuyoo di siyaare suñu kilifa yooyu nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi, sëñ Assane, sëñ Moustapha Fall, sëñ Maam Cheikh Khady Faye, sëñ Bas lim na leen léegi, sëriñ Dame Soda, sëñ Bada Fall mi nga xam ne moo yore communication ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo seq liggéey ba.
Ndeysaan. Ndeysaan tubaarkàlla. Waaw.
Demee ci taxawaay bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla mucc na yëpp.
Cey
Li nga xam ne daal dinaa ko ci dolliwaat ci loolu mooy nii sëñ bëggee woon ñu xuuse ko ci xasida gi, Xam nga sëñ bi lu ci ne da koy préparé. Day xool nag yi nga xam ne mën na cee doon gag-gag, ca yooyu lay tàmbalee. Fi ne boo seetloo dëkkin wi dafa mel ne lu tar, ndax dañoo am luñ soxla woo ku ne mel doog nee dëkk. Loolu dafa mel ne am natt la. Du fu waay neexee dugg, te loolu sax kër goo gis tëralin boobu lay am.
Dëgg la.
Waaye boo xoolee li ciy niru lépp luy niru fitna, njariñul ñi koy tere la. Ndax lu ci ne mën naa egg ci yàq.
Dëgg la.
Te sëñ bi mbiram daa dàqonteeg yàq, dàqonteeg po. Nee nañ am na naar bu ko miinoon lool, xam ni mu déggee arab, xam waxinam bu neex ak ni mu ko jekkoo. Day def fu mu wéet ak sëñ bi rek ne ko kay fangaalu ka. Sëñ bi xam naa maslaa gi yàgg na te mu ne ko ala ni tarkama laa yaani, man sama mbir mooy bàyyi lépp lu amul njariñ. Barab boo xam ne nag njariñ képp foora am, faaw day dàqonteeg am po, dàqonteeg ay caaxaan, dàqonteeg lu ak jaamu Yàlla. Loolee lañ koy mooy tax lii mën a am.
Waaw.
Moo tax bi sëriñ bi tàmbalee mu mel ne lu ñagas, waaye nag ci biir xasida gi ci nga xam ne sëñ Tuubaa bëgg waa Tuubaa, maanaam ñoom la def ay dëkkandoo. Lam mébét lépp Tuubaa war koo am ci ay xéewal, waa Tuubaa gu ko tax a jóg.
Kese wallaay dëgg la.
Waaye nag aw ñam sax de buñ ko waajalee boor koo xéwloo dañ ko def ci ndab lu set, waajal ko ci pàkk boo xam ne tam boo fay lekk sa xel dañ ci lu dul rek ñam bi. Loolu dong mooy war may Tuubaa ji.
Wallaay.
Te war ma nag ñun ñëpp xam nañ ku ne mën nañ ko yëkkati am ci lu daal sa kaw mu tiis la, waaye yow mim tiis boo geesoo bëgg ku la ko jox. War ma moom ñëpp ko bëgg.
Ak wér.
Ginnaaw nag ñëpp ko bëgg nag pàkk bi Yàlla war a gën a yaayee. Loolu laa tax sëñ bi di ko yeesalaat ne moom mboolem ku fi jaaroon nag def nga ci lu mat sëkk. Duñu wax ba jeexal te tudduñu Sëñ Abdu Lahat.
Tey Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Mu geer ci geer boo xam ne eggoon na ci teg ci bakkanam.
Ndeysaan.
Waaw, waaye fi ne nag boobee kaddu yooyu daa siiw, télévision am ak rajo, waaye sëñ Moussa Mbacke ma ko jiitu ca loolee la nekkoon. Ba mu dikkee tabax boobu nga xam ne sëñ bi daa bëgg a def dëkk bi mu nekk dëkkub jaamukaay Yàlla, asalawaatal xam si ndax ban yaa xakim, mu nekk pàkk boo xam ne juróomi waxtu yëpp day sax ñu ko fay julli. Loolu moom réussir nañ ko, ndax bi mu kale ba kale sax nga xam ne corona gi jaar na fi.
Waaw, jamonoy Covid bi kañ ci.
Ah, wéyoon nañ di ko. Kon sëñ bi lépp lu mu waxoon ci biir téere boobu da ngay dox jamono la koy dëggal la. Loolu nag moo dalal xelum waa Wormay Touba, mooy Baye Fall yi sëñ bi dénk liggéey bi, ne li indi projet boobu, ndax projet bi tukki beeg yëpp ci la bokk, jumaa ji yooyu yëpp dañ ko annoncé rek teggun ci ñu dox ba yem ca. Ci loolu nag la ñu sukkandiku ba xam ne kon Wormay Touba ji ni ko sëñ bi bëgg dana ne amee, ni ko sëñ bi bëgg dana ne amee.
Dana ne amee. Ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ca jamonoy koor gi, dama naan bu dul koor sax, waaye rawatina jamonoy koor gi, ku dugg biir Touba xam ni loolu rek a fa baaxoo.
Jërëjëf.
Maanaam soo xoolee ngoon bu jotee wala bis bi yëpp, alquran geeg njàngum fajar gi sax nga koy tàmbalee, alquran geeg njàngum fajar geeg waxtu yu julli yi ni nga koy waxee, maanaam waxtaanu diine yi fay am, xasida yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah ak kuréelu xasida yi, Baye Fall yi, maanaam tudd Yàlla geeg ndogu yi, xéewal googu.
Dëgg la.
Moo tax moom li ñu wax rek sëñ bi, li sëñ bi bëgg moom faaw day am.
Faaw mu am.
Waaw, faaw mu am, waaye nag ñu teg ko ci xam-xam bu leer nañ. Mel ni nag Baye Fall yeeg xam-xam moom, maanaam ku wax Baye Fall rek wax xam-xam. Loolu moom xam naa ni sëñ bi faaw nga dugal ñu si lu yaatu rek,
Dëgg la. Jërëjëf.
sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi, waaye di sant bu baax sëñ Assane ci kàddu yu am solo yi ci xasida googu nga xam ni moom la doon tudd sànq, muy xasida gu am solo te borom Tuubaa bind ko, te lépp jëm ci liy aar dëkk bi ak ni mu ko bëggee, comme ni ko sëñ Assane waxee. Mu bëri loon ay ñaan yu mu fa ñaan ci ñi nga xam ne ñoo fay dëkkee, ni mu bëgg ñu ni mel, ak yi nga xam ne moom la bëgg mu am fa. Bokk ci yooyu muy xam-xam, nga xam ne mooy jiitu ci doomu aadama, comme ni nga ko waxee rek, nga xam ne xam-xam mooy jiitu ci doomu aadama. Te day mel ni sax sunu borom subhaanahu wa taala ba muy yëkkati aadama ci kaw malaaka yi, ci xam-xam la ko jaarale.
Ak wér.
Waaw, wa iz qulnaa lil malaakati, wala boog dafa leen wax wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradahum.
Est-ce que waaw.
Waaw, ba daf leen njëkk a wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa, xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, xaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Léegi nag wa allama aadama lasmaa kullaha doog a ñëw. Kon ci xam-xam la yëkkatee aadama ci kaw malaayka yi. Kon xam-xam day lu am solo. Comme ni ko sëñ Assane waxee, mat la posé ñu doon téere bu am solo. Nga xam ne xam-xam moom sëñ bi da koo fonkoon lool, bëgg lool ci li mu ko doon ñaan ci ay téereem. Xam-xam mooy làmp bi nga xam ne mooy leeral doomu aadama fi muy jaar, te xam-xam moo mën a yëkkati nit. Am benn waykatu arab waxoon ni ra'aytul ilma saahibahu karimun wala waladatu abaau li amun. Maam dafa wax ni xam-xam day teral nit, donte ci askan wu yées la bokk sax, waaye xam-xam mën na koo teral.
Sëñ Tuubaa mu yitteel ko lool. Maanaam soo xoolee buy dénk gone yi sax, maanaam soo gisee si kunkaati man di duriwal boo saatana booy sàkku xam-xam li nga war a yaa yoo subyaan laa tastaxilu ani hudaa bil ulumi istaxilu yaa ma'shara shubaan, maanaam moom
xajal.
Est-ce que léegi adduma ko anta jaxalu daara
tuqaa wal xilmi wa diini wa daara irtixa.
Est-ce que
maam loolu dafa bokk ci lim ñaan ci dëkk bi. Ndax muy sama borom yàlla na ko def muy kër xam-xam, waaye kër bu ragal yàlla, waaye kër goo xam ne si mu doon kër goo xam ne képp ku bëgg egg ci yàlla boo dikkee muy say escalier wa daaral irtixaa, waaye nag wa jaxalhu da'ban
maskani taxallum
wa mawdi'al fikrati Da ngay xool loolu lépp ay xeet xam-xam la, waaye benn bu nekk bokk ci moroom.
wa tafahumi.
Nga xam ne ñaan na fa xam-xam ak xam-xam yi gën a kawe ak xam-xam yi nga xam ne si maanaam sax.
Sëñ bi jotali ko boobu mu gën a kii, mu gën a fort. Léegi wax ju am solo lay wax.
Waaw, jërëjëf. Waaw, comme noonu ñu ko waxee rek, nga xam ni sëñ bi maanaam léppam day xam-xam. Noonu mu ko ñaanee ci dëkk bi rek, wax ni sama borom na nga ko def muy bërëbu xam. Wa ja'lu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Kon yooyu yëpp dafa doon yu am solo yoo xam ne si ni ko sëñ Assane waxee léegi rek, nga xam ni Touba moom dëkk la boo xam ne day mel ni sëñ bi ni mu bëgg ku fay ñëw wala ku fay dëkkee, ni mu bëgg nga mel ko moom wax na la ko. Nga xam ne bala nga faa dëkk war ngaa xam bu baax a baax xasida mat la posé ni nafar ko bu baax, te xam ni lépp rek ni sëñ bi bëgg ku ni mel, ab murit mel ko rek, ab jullit sax laay wax, maanaam def na ko ci xasida googu.
Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na bu sañoon daal ku xëy dee ko jàng.
dëgg la Dee ko jàng, waaw, muy dëgg la, muy lu am solo.
Tubaarkàlla,
Ci loolu nag lu moo tax nag loolu nga laaj rek ci jëmmi maam Cheikh Ibra ak xam-xam. Waaw, maam Cheikh Ibra ak xam-xam moom it daanaka boo tuddee sëñ bi rek maam Cheikh Ibra day dugg ci biir sëñ bu mag bi, ndax moom lépp yi sëñ bu mag bi lépp mooy ak bëggam. Kon lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko rek moom day dugg ci loolu. Loolu moo waral sëtam yi taxawal na daara ju mag joo xam ne ci loolu rek ci daara yooyu lay bokk. Waaw, xam naa loolu sax dinañ ci egg ci kanam. Waaye daal sëñ Assane dafa nekkoon fu am solo muy xasida mat la posé ni xëy na ñu war koo nafar bu baax a baax a baax, ndax buñ ko nafaree te xam ko rek lu bëree bëri sax ci murid yi, ndax nit ñi ñu bëgg lu baax lan, waaye xëy na dañoo ñàkk xam rek. Waaye buñ xamee dëgg dëgg li sëñ bi bëgg rek, te jamono ju nekk ñu koy dëkkal seeni nopp rek, suñu borom mën naa def ci ñoom ak soppiku bu baax a baax. Kon worma yi moom jàpp naa ne sëñ bi moo si jiitu. Moo si jiitu ci dëkk bi, comme noonu nga ko waxee, nga xam ne day suuf soo xam ne suñu borom moo ko tànnal. Suuf soo xam ne musta am borom, mu samp ko muy bërëb boo xam ne bërëbu jaamukaayu yàlla la, waaye bërëbu bëgg lu baax la, ak bërëb boo xam ne si ba képp ku noonu ma ko waxee rek, képp ku bëgg lu baax rek te bëgg a egg ci sa borom, boo fa ñëwee mën naa yomb lool. Yaa ngi koy lim léegi, nga xam ne weeru koor day mel ne boo ñëwee Touba, bis bi ni ko sëñ bi daan defee, nga xam ne bis jant buy dem bu nekk da koy chargé ba mu fees ci aw yiw. Day mel ni loolu nga lim sànq moo am Touba. Nga xam ne daanaka bu Waaw.
Moom kañ 24 heures. Maam bis bi yëpp rek daal.
Dalee ko si njàngum fajar mi noonu nga ko waxee. Buñ fa jógee waxtaan yi fay am ak zikkar seek ak xéewal yeeg lépp, nga xam ne bis bi day mel ni du ba doo du bàyyi
Xasida yeeg naafila geeg.
Du neen, Du neen.
dara. Waaw, sëñ bi nag noonu la bëggee dëkk ba. Xëy na moom ñu ngi wàccee suñu kàddu foofu rek.
Waaw, tubaarkàlla, lu am solo de nga xamante ni jumaa ju mag ji xëy na mooy Mooy digg bi, mooy centre bi. Mais soo xoolee daanaka noonu la tasee si Touba, junniy junniy jumaa ak jàkk yu fa nekk, foo dem ay tout tànk, ay xale yu ndaw maanaam ñoo fay naafila alquranul karim, di ko fa wàcce, di ko fa jàng. Ba ci liggéey bu rëy bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gii, waa daara Jazbul Murid di liggéeyal seen maam ci alquranul karim. Barki Dembo Njaay rek yàggul dara, ñu ngi fay sargal ndeysaan kenn si ndongo yi nga xamante ne mu ngi mokkal alquran. Waaye nag lii rek la, ñoom si lii rek lañ nekk. Soo leen xoolee seen toogaay bu jekk bi, bu yànj bi, macha Allah, xam ne lii mooy ak Baay Faal. Boo ci noppee bu ñu waxee sa xol gën a di sedd ci xam-xam bu rëy bi ak maanaam maa ngi jéggalu ndax sañ naa ko wax, yar beeg teggin bi laa bëgg a wax rek, maa ngi tuub bu baax nag ndax samay sëriñ lañ. Waaye daal maanaam ay exemple lañ si képp koo xamante ni maanaam bu ñu toogee rek, waxuma la ñu wax rek, boo leen xoolee rek sa xol day sedd. Waaye nangoo jëf lool nag, ci loolu sax la ñuy dugg wan leen koor gi ndeysaan addiya gu yaatu guñ dem jébbal ko Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall mu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak moom ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy liggéeyal maamam ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha di ndogu yi. Kon dañu ànd ak waa régie teewlu ziar boobee waa daara Jazbul Murid gii doon ziar Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda Fall te ñëw àggale waxtaan wi.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Daayira bi nag taxawal nañ fi addiya ju am solo joo xam ne mi ngi toll ci 1 130 000. Moom la fi dajale. Waaw, kon nag li ma leen waxoon rek, addiya moom daraja ña ko joxe rek lay wone, waaye sëñ bi moom, waaw, loolu moo jëm ci ndog yi. Waaw, lii ci des mooy 370 000 yoo xam ne moo jëm ci liggéeyu Mbàkke bi, moo jëm ci liggéey daara, waaw, Mbàkke bi, waaw, Mbàkke xewar ak ñeent, waaw. Leen di sant bu baax ci taxawaay bi, di sant sunu kilifa yi, di sant jigéen ñi, te ñaan mbooloo mi ku ci mën a bokk na nga ñëw bokk ci. Mbooloo la moo xam ne mbooloo mu am solo la, te it njukkal Cheikh Ibra Fall la. Te Cheikh Ibra it jafe na nga tàmbali koo liggéeyal te mu nekk ci pas-pas yow te doo jot li nga soxla. Kon nag ñoo ngi ci woo njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, la ko tàmbalee kër Cheikh Modou Moustapha Fall, kër Sarif Assane, kër sëñ Modou Mbend gii, ñoo ngi leen ci gën a woo, di ci woo kër sëñ Abdou Sakour, kër sëñ Ngunda, kër sëñ Mortala, kër sëñ Bassirou Fall, kër sëñ Aliou Fall Mbawor, bàyyiwun kenn. Waaw, kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, kër sëñ Mbacke Fall, ñu ngi woo ñëpp di ñaan Yàlla ngeen ñëw taxaw ci liggéey bi, te xam ne bu ngeen ci taxawee seen njariñal tey lay doon ak njariñal ëllëg. Li Cheikh Ibra daan wax rek, dana wax naa cin laa ngi ci kaw taal bi, waaye nag ay xambakat rek lay manqué, xamb bi nag mooy jëf ji. Waaw, daayira bi nag yemale wuñ ko fii rek ci sëti Cheikh Ibra Fall yi, ndax ñi seexu ci sëriñ bi yëpp ay sëti Cheikh Ibra Fall la noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Sëñ Falilou nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Nee mi ñuy jottali nuyoob sëriñ bi akuk cantam ci ñun ñi nga xam ne ay doomam lanu, ca taxaw nag fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi wax na ni liggéey boobu gis na ko. Nee na it teg na ci bëtam. Neen liggéey bii yàgg ngeen koo jox Cheikh Ibra Fall, ndax ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall la tàmbalee woon ba agsi ci moom mii. Nee ragal na ne 3 at a ngi nii ñu di fi indi liggéey bii. Loolu sëriñ bi wax na ni gis na ko. Nee na xolam sedd na ci. Ba Yàlla dogalee ñu samp daayira bu mel nii, tudde ko Jazbul Murid, tabax daaray alxuraan, di fa jàngal sunuy doom. Ci lépp it lu Cheikh Ibra Fall woote, Ngeen def ca seenu ñaq. Loolu sëriñ Amdi Fall mi fi toog a jotaay bi Seex Fall bi nee na. Nee mi ñuy ñaanal. Yàlla sama borom doole ñoo jàppale. Ak sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba yéene ji ñu am ci alxuraan ñu am ci ndam de. Loolu kon sëriñ bi nee na mi ngi ci sant bu baax a baax. Dina xam ne liggéey bii ñu sémbu nee lu rëy la. Ndax jël suñuy doom ak doomi jàmbur muy doomi taalibe yi sol alxuraan ci ñoom tabax fi daara ji toll nii. Nee loolu rek doy na ab liggéey. Sàkkantuma nag ñuy dajale waa sunu àddiya lu Cheikh Ibra Fall woote mu jëm kër Serigne Touba ñu sàkk ci leen yor ñëw jox ko. Waaye lii ñu dajale nee na xajoon na ca daara ji de, ndax daara ji eggagul. Lii ñu jox sëriñ bi, taalibe nag dafa ñemewul. Sëriñ bi woote ca defu ci dara. Waaye lii ñu indi xajoon na ca daara ji de, ca du tee nag Cheikh Ibra Fall jot ci. Kon nee na jërë ngeen jëf sëñ Modou Fall. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Rek. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Dame Thioune, jërëjëf waa régie. Mu ngi noonu di ziar bu yaatu boo xamante ni ni nga ko déggee, xam ngeen ni lim bu takk boobu ñu jébbal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall ci ndogu yi, waaye jébbal ko ko ngir li ci jébbalaale ko sax loo xëy ni dafa jëm ci liggéey bu rëy bee Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, di liggéeyaloo Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg loolu te ànd ak wér. Ca Mbàkke Xewar di institut islamique bi. Xam ngeen ni dégg nga sëñ Fallou Mbar nee na leen boo leen ko yóbbu woon si daara ji it sëñ Modou du tere maam Cheikh Ibrahima Fall jot si. Waaw, kon nag mooy li ma wax sànq rek, ñoom seen maam la ñuy liggéeyal, liggéey bu sell, liggéey bu wér, liggéey bu yaatu. Xam naa ni foofu sax la ñuy ñëw sëñ Modou dugg si daara ji.
Waaw.
Incha allah daayira bi sax laay wax. Fa lay tàmbalee, daayira Jazbul Murid bi nga xamante ni moo ëmb njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi di sët yi. Waaye balaa ñu si buñ noppee ñëw si projet daara ji. Daayira bi ca bokk na si daara ji ñu taxawal.
Waaw.
Waaye balaa boobu sëñ Modou Mbaye. Sànq kat yow sa ubbi bi daa am solo lool. Waaye nag mu bëgg nga dàbbaliwaat rek.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Serap Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Serap Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Serap Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la Ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sera Faal, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Amdi Yaasin Faalo Falli lépp yow Cheikh Amdi Yaasin Faalo nday Cheikh Modou Fallu Fall di nga ñoon. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Adiya Maam Cheikh Fall.
Waaw góor sëñ Modou, tubaarkàlla, yow kat waroo fii di gëj. Waaw, moom daal sikar si wér na lool, macha Allah rabbi. Waaw, di ziar bu baax a baax nag sëriñ Xaadim Fall.
Waaw.
Moom sëriñ moom sëñ Aliou Fall, moom sëriñ Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndeysaan, di kenn si mbooloo moom it. Wax dëgg Yàlla, di borom yu Pastef, di borom pas-pas lool, wax dëgg Yàlla. Di ziaraat bu ziar bu baax a baax soxna Nabou Fall moom it.
Soxna Nabou, waaw.
Ñu ngi doon wax naan xam naa ne ñàkkul sax waroon na bokk si jotaay bi. Waaye incha Allah xam naa yeneen i jamono rek dana fi teewaat. Si bëgg gi moom it ak taxawaay bu am solo bi. Sëñ Bada Fall moom sëriñ Ndam Fall Saliou. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it, xam naa ni sax dinañ tey la ndogu Daaru Xafoor yi.
Waaw, samedi.
Tey seen télévision Lamp Fall mu ngi fa woon di couvrir seen dernier samedi bi.
Waaw.
Mu ngoog soxna Ndey Fall moom sëñ Cheikh Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it ci taxawaay bu am solo bi. Sëñ Modou, xam naa ni foofu sax la ñuy duggee.
Waaw.
Di taxawaay bu am solo bi nga xamante ne def ngeen ko fédéré ñi nga xamante ne dañ leen di tudd, di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye yamul si taxawal daayira rek. Dafa am ay action yu bari, ay mbir yu bari yoo xamante ne maam daal yéen a ngi koy def di ko liggéeyal seen maam. Daara ji nga ñuy tënkal, bu ñu noppee ñëw si projet phare bi nga xamante ne taxawal nañ ko. Ba fi mu ne nii mu ngi dox bu baax a baax, muy daara ji. Xam naa balaa loolu sax, xam naa ni sëñ Daam mu ngi ma koy boobu ba léegi. Sëñ Daam, indil ma élément boobu. Tout tànk yi, xool leen seen toogaay bu rafet bi. Ak ndeysaan zikrullah bi di ko yëkkatee comme sëñ Modou Mbaye nu mu koy yëkkatee nii. Sëñ Daam, indil ñu ko, ñu doog a woy.
Fall Yaram, li bokk na si liggéey bu rëy bi ngeen di liggéeyal seen maam di kon lii bokk na si daara ji nga xamante ni liggéey bu rëy la bi ngeen di liggéeyal seen maam ci biir daayira Jazbul Murid.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, Fall, bisimilah, waaw, maa ngi tuub de.
Ndax bi ñuy tàmbali da nga ni émission bi ci ñi ko njëkk a def ci laa bokk. Bañ fi ñëw daayira bi moo ñu fi yabaloon. Bi ñu fi ñëw lii amagu doon. Pàkk amagu pàkk amagu woon. Da pàkk amoon na teg xeer mu amoon, waaye benn doo nga néew ko foon. Bi ñu fi ñëw pàkk amoon na, dañoo tegoon xeer wa, waxoon ni li tax ñu ñëw fi mooy tabax daara ngir jël gone yi di leen fi jàngal ak di leen tërbiya, di leen wan melokaan ñi nga xam ne ñoo toppoon Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa. Looloo taxoon yaakaar naa année bi bu ma ko fàttee 2007 wala 2006.
2016.
2000, waaw, 2016 wala 2000 ci nekku sëñ see jëmb daal la. Ci la woon boobu benn dong néew fa, benn luy nuru pàkk kese fa ne woon. Kon bu Yàlla defee ñu dellusiwaat fi tey jii, daara taxaw nii joo xam ni 100 dong mën nañ faa fanaan, ñu leen di jox lekk, di leen jox naan, di leen jox lu ñuy sol, ñuy jàng di mokkal, loolu ak cant la.
Alhamdulilah, lu am solo ak cant la de.
Cheikh Mamadou Bassirou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi. Ndax day mel ne Serif Assane fii mu daane rek, sëñ Bassirou wax fi, sëñ Cheikh Baye Góor moom it yëkkati ci ay kàddu yu am solo mu jëm ci daara ji. Mel ne da ngaa boole ñaari laaj wala ñett yoo xam ne ni da nga koo jëmale ci suñu jëmm ji. Muy bu njëkk muy daayira Jazbul Murid, lan moo ko tax a jóg?
Waaw.
Daayira Jazbul Murid day daayira boo xam ne moo lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd ko sëti maam Saliou Fall yi ak cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall.
Micro bi laa la bëggoon defaral rek, maanaam mu gën a yéeg tuuti rek.
Waaw. Ak cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñoo ñëpp tamit ñoo ñëw ñu àndandoo liggéey bi. Muy daayira boo xam ne nii yemul ci ne kii maam Cheikh Ibrahima Fall moo jur maamam wala moo jur baayam. Ndax dama koy faral di wax lu bari, ma déggoon sëñ Saliou radiyallahu taala anhu mu ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Ñu ne kon dañ ciy dégg ne lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo njaboote ñëpp. Kon daayira Jazbul Murid bi noonu lay doxee. Benn da ci njëkk nag mooy danañ faral di def weer wu dee wu ne ñu dajee ci kenn ci mbokk yi, muy le 10 bu ne wala le 15, ñu daje fa toog waxtaan, saafonte, def ay berne, joxe ay addiya, kenn ku ci nekk mën a ñibbiwaat sa kër. Ndax ak mbokk bu leen Yàlla boolee, ndax bokk ba bokk daj, bokk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mooy bokk gi ci gën a riis. Te ñun xam nañ loolu, te waxtu wu nekk tamit ñu ngi koy sàmm. Ndax boo gisee mbokk yi ñëw ànd ñëw teew ci jataay bi, kenn ku ci nekk daa am yitte yu bari yoo bàyyi. Te ndogu yeeg ak yeneen yu baree bari war la.
Ndogu yi rek doy na yitte.
Doy na yitte, waaye dañoo xam ne lii daa bokk ci yitte yi. Te jamono jii ñu toll, ñi gëmul Yàlla sax ñi ngi daje, ndax lañ ci jublu mooy bëgg a jekku àdduna. Te àdduna nekkul bu fa kan jëmm la, mu ne nekkul jëmm joo xam ne jëmm ju ñuy jekku la. Ndax moom dafa baaxoo heure bu nit ki demee ba jàpp ne jekku na ko rek mu jekkali ko, noonu la àdduna baaxoo. Waaye nag ñoom ñii muy mbokki yi ñu bokkal pas-pas, muy mbokk yi ñu bokkal Cheikh Ibra, kenn ku ci nekk xam nga ne lay sa wareef ci àdduna wala lay sa wareef bala Sëñ Tuubaa boole ci Cheikh Ibra mooy fas yéenee taxaw tem ngir liggéeyal ko. Ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk loolu nga jaayante ba tax na daayira Jazbul Murid bi kenn ëmu ci sago, ndax heure bu ñu wootee dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew, bu ñuy laaj dañuy joxe, fu ñu war a dem tamit dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd si dem si. Kon daayira Jazbul Murid li ko tax a jóg mooy sàmm ak mbokk. Sàmm ak mbokk mooy ndoona li nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa bàyyi ak Cheikh Ibra, ñu fas yéene koo sàmm, ndax suñuy maam ñoo ko séqoon doon ko sàmm, suñuy waajur tamit ànd bu rafet di ko sàmm, ànd kook suñ mbokki taalibe yi nga xam ne liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall liggéey na ko moom ak mag ña nga xam ne ñoo ko toppoon ñoo ko liggéey ba mu agsi fii. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tamit liggéeyam boobee ñoo saxaaba yi ñoo ko àndoon. Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa bi muy tagg yonente bi alayhi salaam dafa wax ne ayaa xaadimal Muxtaar laa tan sa sax boobu. Kon nag mag ñi nga topp, mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Cheikh Ibra ay jàmbaar lañu.
Ñoom it ci liggéey bi ci lañ bokk. Kon daal liggéey bi noonu ko sëñ Moustapha Guèye waxee léegi, nga xam ne surtout sëñ Adama Guèye la, maam Oumy Fall di maamam, mu bokk ci liggéey bi, soññee ci ne daayira bi ñu ngi soññ ñëpp bokk ci. Ci soññee boobu foofu laay soxe. Ñu ngi ci soññ mboolem jullit yi ak taalibe yi, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi ci soññ ñëpp ñu ñëw bokk ci daayira bi, ndax it amuluñ ci kenn frontière buñ la ci ubal. Daayira Jazbul Murid bi la ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon loolu ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, kenn ku ci nekk jàpp si ci liggéey bi. Ba pare tamit lépp lu ñuy def wala lu ñuy wax tamit ñu ñëw àndandoo ko ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu. Kon daal daayira Jazbul Murid bi daal lu baax rek moo ko tax a jóg, muy sàmm mbokk gi ñu Yàlla booleel ak di ko saytu, ak sëriñ bi tamit lépp lu mu nekk tamit ñu ñëw ànd ak moom sotle ko ci, ndax sëriñ bi rek lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Beneen bi ci des nag, su fekkee ne dañuy dugg ci daara ji nga doon wax léegi te sëñ
Aha kañ, aha kañ, ndax bëgg naa sax bala ñu siy dugg ñu ànd xool, ndax xam nga tuutànk yi ni leen wanee nii, gis nga leen si zikrullah bu wër bi.
waaw.
Sëñ Modou, yow moom xam naa ne fi mu ne nii moom waajal gone yaa ngi ñëw de, tubaarkàlla macha allah, sikar su passeefu lool lool.
Ndeysaan.
Ni ñuy def si sikar si mokkaleef bi ci xasaay di gis que ba ñuy kuréel daanaka xooluñu ko. Noonu la ñuy def si téere majalis yi it, waaye noonu la ñuy def si alquran gi, ndax fi mu ne nii rek jamono ji weesu maa ngi koy junju, am na ku fa wàcci ndeysaan ci alquran gu sell gi ba sax am si ay kàddu yu seere.
Waaw, waaw, waaw. Ndeysaan, waaw.
Nañu ko dem teewlu jiwaat te ñëw, bu ko defee nga mën ñu dugal si daara ji bu baax a baax incha allah. Ñu ànd ak waa régie.
Incha allahu taala, ndeysaan, jërëjëf.
Bi lu rëy la ci ñun. Waaw, di ñaan nag ñu yàgg leen fi indi suñu addiya, di leen fekk, di leen ko jébbal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kat lii kat dafa nekk loo xam ni cër la boo xam ni suñu borom dimbali nañu ci bu baax a baax a baax a baax. Kaddu yi ma yëkkati nag dama koy yëkkati ci kaddu ndigalu Serigne Saliou Diouf mi nga xam ni mooy suñu jëwrin, waroon fee teew, Yàlla dogal mu am ngant ba ñëwul, ak Alxaaji Diop bi nga xam ne moo nekk Mboro. Ñoom ñoo daan ñi nga xam ne ñoo daan jël kaddu bu ñu masaan a jël kaddu, bu ñu masaan a ñëw fii ñooy jël kaddu. Bi Yàlla dogalee nag ñu am ngant ba ñëwuñu, ñu ne ma nag faaw rek nga jël kaddu, moo waral sama kaddu yii. Waaye yi fi ñëw lépp yaakaar naa ni sama seen ginnaaw rek laay topp. Waaye sëriñ bi daal ñu ngi leen xamal ni suñu xol sedd na guyyu, suñu xelit gën naa dal ci liggéey bii. Ndax kat dafa am loo xam ni cër la boo xam ne bu ne ko suñu borom joxee war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax lii kat képp koo xam ni tey jii teew nga fi, sa xol sedd na, sa xelit gën naa dal. Comme ni nga ko waxee ni maam Cheikh xolam sedd na. Kon ñun alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax.
Waaw, man li ma siy wax du bëri, mooy xanaa rek li ma si waxoon rek, sant rek, ndaxte lii moom du ngóor a ndimbal la. Ku daal ku am ku Cheikh Ibra Fall tànn boole la ci liggéeyam, loolu ak ndimbal la. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ñaan ki xanaa rek ngeen ñaanal ñu rek suñu borom kattanal ñu si doole Cheikh Ibra ñu gën a jàkku liggéey bi. Waaw, di gërëmaat jëwriñ yi waa sëñ Saliou Diouf, sëñ El Hadj Mboro, sëñ Abdoulaye Diallo, di ñuy koy gërëm bu baax a baax. Waaw, di ñaan suñu borom daal ngeen gën fee ak gën fee wër, gën ñoo mën a ñaanal ñu gën a mën a jàkku liggéey bi doole Cheikh Ibra barke xasida yi.
Sant nañ Sëriñ Touba, jaajëfal maam Cheikh Rafal, ndax liggéey bi bëgg cee bokk taxu cee bokk, waaye ku ci Yàlla boole war ngaa sant Yàlla. Ñun nag ñu ngi ci rek te dunu dëpp dunu daay. Soxna Awa nag nee na ginnaaw bu muy sant Yàlla ak yonent bi, mi ngi sant ñii mu bokkal liggéey bi, ndax xam naa ne muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon ñu ngi laxasaayu topp ci moom. Te it nag ki nu dooleel nag mooy Baye Daaru Gay. Baye Daaru Gay murid saa dex la, Baye Fall la, daray caaxaan dugg ko, liggéeyal sëñ bi rekk ko ñor, te moom la xam te moom la toqi. Ñoo ànd ak moom nag fas yéene di liggéeyal sëñ bi. Sant nañ bu baax, ñoo ngi leen di sant yéen tam Faal, ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla na nu Yàlla lafal cat, Yàlla na nu gudd fan, li nu bëgg ci yoon wi Yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla mun amam ndog, Yàlla na nu Yàlla defal murit tey saadex ba bëgg sëñ bi sax ci sëñ bi sax ci ndigal. Ñii nu àndal liggéey bi sunu xol sedd na ci lool. Soxna Awa Fall nee na ndax man sax xam nga moom bu ngeen waxee sax Fall man warumaa wax, waaye dama cee ànd ak ndigal.
Ñee ànd ak soxna Awa Fall, ñoom itam dañoo takku. Fu Awa Fall jëm rek ña nga ca. Du ne guddi na, du ne naaj na. Lii nag moom ñaq ci ñaq ci moo gën ñàkk ci ñaq. Ku ci ñaq ku ne maam Cheikh Ibra Fall gis na ko, Sëriñ Touba gis na ko, Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko. Fas nañ cee yéene nekk rek nag te duñu dëpp duñu daay.
Waaw, mu ngi noonu di nag ay daayira ak ay maanaam ay ñu baax ndeysaan ñoo xamante ni ba daara ji tàmbalee ba léegi ñu ngi ànd ci liggéey bu tedd bi di leen di taxaw daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Di nag xam naa ne sëñ bi dina si ñëw mu gën a yaatu incha allah.
Waaw.
10 at gannaaw bi ñu tegee xeer wi, gis nga tey jii résultat yi mu ngi nii, xale yi di fa mokkale, di fa njàng njàng mu sell, di fa tarbiya ni ko sëñ Bass waxee sànq. Mu am solo lool wax dëgg Yàlla sëñ Modou.
Waa kay jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim. Ka kooku doon wax soxna Paala la tudd, moom it ci daayira Jazbul Murid bi ñu samp foofu la saam. Ñoom ñooy fóotal dongo yi, boole kook par àjjuma bu jot ñooy ñëw bale daara ji, defaral dongo ay ndékki.
Macha allah ndeysaan.
Ñu ay ndey daara yoo xam ne ñu jàmbaare lañu, nga xam ne lu baax rek moo leen ñor. Wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi leen di sant bu baax ci njiital Baye Daaru Gueye ak soxna Awa Fall. Ñoom ñu ngi leen di jaajëfal baax ak daayira Thiès ci njiital sëñ Saliou Diouf, sëñ Abdoulaye Diallo ak mboolem ñu ko àndal ñëpp. Ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax ñoom dañuy def par 6 mois yu nekk. Ñoom dañ faa samp cellule boo xam ne nii dañuy soññ mbokki taalibe yi ngir ñu jàpp ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi fay indi seen addiya bañ commencé liggéey ba tey, ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Tëralinu daara ji.
Waaw, tëralinu daara ji tamit xam naa danaa ci ñëw. Cheikh Sidaati moom wax la, moom ci jëwriñ yi nekk fii Dakar ci la bokk. Moom it di jàmbaar lool, moom it bu ñëwee di indi seen addiya ñoom it day ñëw ànd kook ñoom. Du ci siyaare soxna Nabou Fall moom it, ginnaaw bi ñu siyaare soxna Ndey Fall moom suñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne moo jiite soxna yi, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Su ma limee damay juum. Ak ba ci bitim réew sëñ Adama Baro, sëñ Adama Baro waaw ca Paris, soxna Faat ak soxna Faatu Jum, soxna Faatu Mbay, ñoom ñëpp ca Italie ak mboolem waaw ñoom it wax dëgg Yàlla ñu am ay taxawaay lañ ci liggéey bi, ñu am ay taxawaay lañ ci liggéey bi ak ci daara ji, ndax xam nañ ne liggéeyal sëñ Tuubaa ci Alxuraan loolu dara fayu ko.
Waaw, sëñ Adama Baro ca Paris ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan, di jàmbaar lool. Waaw, soxna Fatou Dioum, soxna Fatou Dioum moom it ca Italie. Waaw, di jàmbaar lool moom it, bëgg lu baax lool ak borom këram sëñ Moussa Kane, di leen ziar bu baax.
Ñu am ci ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Laaj bi nga laaj léegi dama teewlootul.
Waaw, maam doxalinu daara ji,
Waaw, doxalin daara ji nag moom xam naa sëñ Cheikh mii nga xam ne dénk nañ ko ci daara ji ay pàcc yu bari yoo xam ne ni mu ànd kook sëñ maam Cheikh Mbaye Ndaam, sëñ Maamoun, sëñ Modou Ablaye ak ñu bari ñoo xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi.
tëralin gi waaw. Aha. Kon dina si ñëw.
Dina ci ñëw ci wàllu doxalinu daara ji. Waaye lu mën a xew daal moom liggéey bi mi ngi noonu, ñu ngi ci soññi mboolem taalibe yi ak mboolem mbokk yëpp. Xam naa buñ duggee ci journée.
Nga xamante ni ku si bëgg a sofu sax, numéro yi jàppandi na di 78 592 86 86, ah 78 592 87 87, 78 592 86 86, 78 692 87 87.
Waaw. Waaw.
Liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal seen maam, lu si waay bëgg a xam wala lu si waay bëgg a def, ndax nag daara ji dafa mel ni benn pàcc bi moo noppi, ñu ngi waajal beneen pàcc boo xamante ne dafa jëm si fi ñuy dalalee soxna yi, di nag daara yi maam Seynabou Ndiaye gi.
Waaw.
Kon nag bunta ngoog.
Waaw, kon xam naa dañ koy
Waaw, kon xanaa sëñ Cheikh Fall Baye Góor, yow de xanaa kon nga mën a yaatal bu baax a baax rek si tëralinu daara ji ak doxalin gi ak liggéey bu rëy bi ngeen fay liggéey.
waaw moo yaatal ci daara jeeg tëralinu daara ji nu muy doxee. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant si Modou ci leeral yu am solo yi. Ci daayira bii nga xam ne comme noonu mu ko waxee, ay mbokk la yoo xam ne dañoo daje bokk benn yitte ngir taxawal lu baax. Comme ni sëñ bi mi ngi wax lu mel noonu ci xoqa di tàgg mbokk yoo xam ne dañoo bokk benn yitte. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maxal wafaa'i bi sidqi fil uxuwaat. Kon loolu rek mooy daayira bi, muy ay mbokk yoo xam ne dañoo daje bokk bëgg-bëgg, ci seen bëgg-bëgg yëpp di yitte ju kawe. Yitte ju kawe jooju moo tax moo waral li nga xam ne moom lañ taxawal dara ëpp ko solo ci àdduna, ndax suñu borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la wàccee muy alquran, wàccee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Jullit ñëpp bu ëllëgee daf leen koy laaj, ndax dafa waxoon yonent bi ne ko wa innahu la dikrun lak wa li xawmik wa sawfa tusaluun. Kon dina laaj yonent bi alquran, dina ko laaj jullit ñëpp it ci biir.
Micro bi daa fay
Kon
Ma xool. Waaw.
Kon dina laaj alquran, dina ko laaj yonent bi, waaye it dina.
Maa ngi ñëwaat ndax xam dafa mel ni wax ji dafa xaw a suufee si micro bi la. Ñu ngi ñëwaat léegi gën a yaatalaat. Damay ñëwaat si sëñ Modou rek. Mooy li ñu junj sànq. Dina ko kon gën a yaatalaat liggéey bi. Am na it yoo xamante ne daayira bi ñu ngi koy waajal jëm si journée culturelle bi nga xamante ni daaw mooy première édition bi. Ren incha allah bu ñu jullee dañuy def ñaareelu édition bi le 20 avril incha allah. Xam naa communication bi sax dinañ si ñëw ak seen télévision Lamp Fall bu soobee Yàlla. Kon daal mu doon li ma ko waxee ay programme yu yaatu rek yoo xamante ni daara ji.
Xam nga daayira bi day pàcc, day dafa nekk ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba pare nekk ci bànqaas bu rëy rëy boo xam ni sëriñ bi yu ci bari yi muy deflu léeg-léeg da leen di woo di leen ko defloo, ndax it nit boo ko wóoloo fu ne dala fay doy. Daayira bi nag day ba doon jëmm la, ma ne day jëmm joo xam ne nii sëriñ bi da leen a wóolu, ndax it bari na ci bis yi nga xam ne dañ koy tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi dafay yabal daayira Jazbul Murid bi ngir ñu dem teewal ko fa. Bisu Sikrullaahi bii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa di woote, organisation bi ak la ci aju, sëriñ bi da koy jël teg ko ci loxoy daayira Jazbul Murid bi ngir ñu taxaw ko. Nga xam ne sëñ Basiiru Fall mii toog moom moo jiite organisation ci Jazbul Murid bi, nga xam ne da koy ànd ak mboolem Jazbul Murid gépp ñu ñëw taxaw tem comme ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu. Bu dee bisu xasida yi nga xam ne tamit sëriñ bi da koy def ci jumaa ji ak yooyu yëpp tamit sëriñ bi day am pàcc yu bari yoo xam ne da koy féetale ci waa daayira Jazbul Murid bi. Kon ñoom seen taxawaay ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay bu am solo la, taxawaay bu rafet la. Ñu ñaan suñu borom gën koo sàmm te gën ñu koo dëgëralal. Bis bi nga xam ne moom lañ dëlmal nag muy journée culturelle, bis bi ñuy amal jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis boobu nag mi ngi war a nekk samedi bi njëkk ci korite gi bu dellusee, mu war a tombeeg le 20 avril incha allahu taala. Ñu koy defee Jannatu Mahwa ci Baye Fall ga, ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi rek, foofu lañ koy amalee.
Chérif.
Loolu nag bis bi nag ñu ngi ko tuddee maam Thierno.
Tey Ibra Faati.
Maam Thierno Ibra Faati borom Daaru Moxti, muy jàmbaar lool. Mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bokkoon nekk ci keppaaru Serigne Touba, nga xam ne li ne ci kii moo ne ci kii rek, ndax ñoo bokk kenn ku leen duy.
Dëgg la.
Waaye xam nañ ne seenub ànd ànd bu rafet la woon, ànd bu jaar yoon la woon. Kenn ku ci nekk da nga doon xool Serigne Touba ci sa morom, ndax kenn ku ci nekk defaruk Serigne Touba nga, te dara ñaaw ci, lépp rafetoon. Maam yi tamit ñëwoon doon ko dundal. Ñu ne la ñu ca war mooy gën a feddali loolu te sàmm ko, te xam ne loolu rek moom moo ñu fi dese. Ndax diggante maam Thierno ak maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ci nekk xam ne ne relation bu dëgër la, relation bu rafet la, boo xam ne dara ci ay ñagas-ñagas amu ci woon. Kon nag bis bi buñ ko jëlee tuddee ko maam Thierno, kenn ku ci nekk xam nga ne li ñu war a def rek lañ def. Def nañ délégation dem ci xalifa bi, sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, waxtaan ci ak moom ci njiitool sëñ Fallou Seex, sëñ Mortala Fall ak kilifa yi ñu àndal yëpp.
Waaw, ndeysaan. Tey
Ñu dem fa sëñ ak sëñ Bada Daaru Xafoor mi nga xam ne moom di ko jàmbaarale ci liggéey bi.
lool lool.
Ñu dem fa toog ak xalifa bi waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko lool sax, ba xamal nañ sax dama bëggoon bu journée bi jàllee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw gane suñu Daaru Muxti.
Est-ce que loolu de dana am solo lool ndeysaan.
Loolu di loolu tamit du lu am solo, nga xam ne yàgg na maa dégg sëñ Moussa Mbar di ko wax, yàgg nañ ko ko wax. Ba keroog tamit ñoom it bi ñu leen ko waxee tamit dañ koo rafetlu lool, nekk loo xam ne mooy li war a am, ndax diggante boo xam ni Sëñ Tuubaa moo leen defar. Dama cee tudd borom daaru rek, waaye ñoom ñëpp noonu lañ ànde woon, seen ànd lépp rafetoon. Beneen bi ci des tamit ñuy di ci delloo njukkal ak a fàttaliku ku mel ne sëñ Modou Mbodj, ndax boo jëlee mag ñi toppoon Serigne Touba, boo ci waxee maam Thierno ñëpp dañuy duggaale ci biir, ndax ñoom benn lañu woon. Boo ci tuddee sëñ Modou Mbodj ñu toppoon Cheikh Ibra ñëpp dañuy duggaale ci biir, ndax ñoom ñëpp benn lañu woon. Moom it dem nañ ci njaboot gi waxtaan si ak ñoom ba bis bi ñoom ñëpp tamit ñu ngi koy bàyyi xel incha allahu taala. Beneen bi ci des tamit ñu ngi ciy rendre hommage sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu nekkoon jàmbaar, nekkoon xalifa sëñ Modou Moustapha Fall, di ko baax, di ko xam ne ku ñu taxawul woon la ci liggéey bi te jàppale ñu si. Ba ni daaw rek biñ koy def ay matériel yu bari yoo xam ne indi na ko fa, ak bisu sikar bi tamit heure buñ koy def xéwal yu bari da koy togg di ko ñëw di ko teg suñuy loxo ngir ñu jàllale la ko fa ci liggéey bi. Ak ku mel ne sëñ Idaali Moom it xam naa bu ma doon wax ci moom dama ci fanaan, ndax day jàmbaar, taxawuñu ci liggéey bi, nekk koo xam ne ni heure bu ñuy jug mu jug ànd ak ñun, lu ñuy def tamit mu ñu ànd kook ñun. Moom danañ ko ci rendre hommage, di ko ci ñaanal suñu borom dolli ko yërëm te jéggal ko.
Ndeysaan. Amiin barke Cheikh.
Ak sëñ Babacar Mbaw, sëñ Babacar Mbaw Mbacke Kajoor, di ko baax, di siyaare baax njaboot gi,
Oh, góor Yàlla ndeysaan, jàmbaar. Waaw, di ziar bu baax njaboot gi, ñoom sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Fallo,
sëñ Fallou ak sëñ Seexuna ak mboolem ñi nga xam ne ak njabootam la, ñoom ñoo ñëpp tamit.
wallaay wallaay, sëñ Maam Samba. Waaw, soxna Maam Cheikh ak soxna Jamila ak ndeysaan soxna Maam Góone, yaa Aïcha ndeysaan Cissé, baax lool macha allah.
Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di ko ci fàttaliku nag alxuraan diñ fay jàng, moom it danañ ko ci fas yéene ñaanal, ndax jàmbaar la woon. Daawu liggéey bi ba mu ko yëgee da ko rafetlu lool, ba pare mu wëlbatiku yabal ci ak njabootam, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd liggéey bi.
Wallaay ndeysaan. Def fa exposition bu am solo ndeysaan.
Kon def exposition bu am solo, loolu tamit ñu ngi leen koy fàttaliwaat, doonte yëg nañ ko sax, waaye moom bis boobu am na ci pàcc bu mag a mag boo xam ne nii tamit sëñ Babacar Mbaw ak mboolem ñu ngi ko ciy fàttaliku, te ñaan njabootam gi suñ borom dëgëral leen bu baax a baax.
Dëgg la de. Ndeysaan. Alhamdulilah. Incha allah.
Am na murid bu ñuy wax sëñ Ablaye Dieng, moom it ku baax koo xam ne nii moom it ay jëfam yu ci bari Sërif Assane mi seede na ko, di jàmbaar, di koo xam ne ku bëgg Cheikh Ibra la, moom it lépp lu ñuy woote da ci daan taxaw. Kon ñoo ñi nga xam ne dama leen a lim, am na ñeneen ñu bari ñoo xam ne nii limu ma leen, waaye boo limee ñenn ñi dañuy yóbbaale ñenn ñi.
Du ñu jeex, jàmbaar lañ waaw. Ña ca des waaw.
Waaw, kon nag bis bi mi ngi noonu, buñ demee ba midi tamit danañ fa teg pose première pierre pour waaw
Waaw, ngir daara ji ñu doon wax di beneen pàcc bi ñuy def si daara ja, di kon daara yi maam Seynabou Ndiaye ji.
waaw
Xam naa loolu sax sëñ Bada mi nga tudd sànq moom la ñuy dugal élément am rek, li fekk ñu ñëwaat si sëñ Cheikh Fall Baye Góor mën kaa ubbil jotaay bi incha allah.
waaw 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 kay.
Kon ñu ànd ak waa régie teewlu sëñ Bada, jàmbaar la loolu, kaddu yi am solo yoo xamante ni kaddu yi soññee la, jëmale ko si daara yi. Numéro daara jaa ngi noonu ngeen gis ñu affiché, ni ma ko waxee sànq, 78 592 86 86 ak 592 87 87 78 di mbokk di numéro kon daayira Jazbul Murid nga xamante ni niñ ko waxee tëjaluñ ko kenn, yaatal nañ ko lool, te ku fa ñëw xam ni tëjaluñ ko kenn, yaatal nañ ko lool macha allahu rabbi.
86 78. Ndeysaan, tubaarkàlla.
Kon ñu ànd ak sëñ Bada teewlu ko te ñëwaat sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Liggéey bi di liggéey boo xam ni njabootug maam Cheikh Ibra Fall ñoom la ko maam Cheikh Ibra Fall teg ci seeni loxo. Ak njabootam nag day séddalikoo ci ñaari xaaj ci ni ma ko mën a tënke, ndax lenn li di sang si nga xam ni xaj na ñoom bu amoon lu jug loo xam ne dañ ne dereti Cheikh Ibra Fall moo ko war a faj, maanaam ñoom ñii ñoo war a jug faji ko, ndax seenu càll la ci seeni wayjur ni ñu feeñe jamono, boo ko toppee day sowi ci maam Cheikh Ibra. Amaat na geneen njabootam goo xam ni njaboot gii sant Fall dañuy duggaat ci biir njaboot googu, waaye googu nag mooy dëgg-dëgg njaboot gi nga xam ni li ñu bëgg te di ko sàkku ci foofu rek lañ ko mën a amee. Mooy pas-pas bu dëgër boo xam ni maam Cheikh Ibra Fall li mu am ci digganteem ak Serigne Touba, kenn ku ne xam na ni pas-pas bu dëgër boobu moo ko ko may, waaye du bokk ak deret, du ak njureel mbaa yu mel ni ko noonu. Ndax dama koy faral di wax saa su ne, su fekkoon dañuy seet ñi nga xam ni ñoom la bokkal ci askan moom Serigne Touba, bu doon li ñuy amee ci moom ci loolu lañ koy amee, defe naa dinañ buñ ko tuddee dinañ tudd keneen ku du Cheikh Ibra Fall. Waaye nag yaakaar naa li nga xam ni du ma ne yaakaar naa sax lu wér ci ne li ñuy njariñ li ñu mën a góobe ci moom mooy ni mu def rek ba am li mu am ci Serigne Touba, muy pas-pas boo xam ni benn pas-pas bu dëgëre ni moom amut. Loola mooy li ko may fu ñu tudde Seexul Xaddim moom lañ cay teg. Loola it day mel ni moo ñu lënkale ñun ñii nekk ci jotaay bii, kenn ku ci nekk am loo bëgg loo xam ni mënaloo ko sa bopp, te nga am yaqin ju wóor ci ne Cheikh Ibra Fall mënal na la ko, tax ngay daw di dox di daw di waaxu di làmbatu di dem ci li la leer ak li la leerut yëpp, loo jàpp ni rek mën na la ko may ci sa diggante ak maam Cheikh Ibra Fall nga sóobu ca loolee. Loolee nag day mel ni moo dajale ñi ne fii, ndax lii daare alxuraan la joo xam ni ni ko sëñ Modou waxee ci njëlbeen, alxuraan moom fu ko waay sàkkoo rek la ca suñ borom dige moom ma nga ca. Waaye day mel ni nag jàpp naa ne tam di ko sàkkoo waat ci barab bii nga xam ni barabu maam Cheikh Ibra Fall la, dana ci dolli leneen, ndax ku ne xam na ni julli li ci suñu borom santaane Moo ko ca digeel boppam. Waaye julli gi Sëriñ Tuubaa julli ca géej ga, maanaam du mën a yam ak ki añ ba suur toog ci sab saal jug julli. Ñaari julli yooyu la ni ñu ëppantee maanaam ay daraja ci tolluwaay ba ko ki ko doon def di def ak fam ko defee, loolu ba tey day feeñaat ci jëf jeneen ju mën a doon. Ndax alxuraan moom fu ko waay fekk teral ko rek, liggéeyal nga yàlla suñu borom liggéey boo xam ni maanaam lu ne mën nga ko cee ndàmbe ci aw yiw ci àdduna ak alaxira. Waaye nag man maa ngi amaat beneen gëm-gëm ci ne kii dàkk loolu jaare ko ci alxuraan yi maam Seera Faal ji, maanaam du mën a yem ak jeneen. Ndax ni ko sëñ Modou waxee léegi ci ay abiyaat yuñ tënk ci wolof, loolu sëñ Tuubaa bind na ko. Boo demee ci Masalikul Jinaan am na fu mu naan aysuma yu bashmilu yu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu. Dafa wax ni su donga bi ne baasiin miim ci daara ji, nee na ki nga xam ni mooy wayjuram, ñaari wayjuram ak ki koy jàngal ci daara ji, ku ci nekk bu fekkonte ni bi sawara yayoon na ko, baasiin miimam jooj dana tax suñu borom simpi géttam ca sawara yóbbu ko ci àjjana. Te nag ñun xanaa bu ñuy wax ku mel ni Cheikh Ibra Fall ak ñi mu àndal, ndax moom dañuy tàbbiwaale ci biir jibaam, te moom la ñu gis nag muy koo xam ni pas-pasam ci digganteem ak sëriñ bi maanaam takku ko moom ci tàbbi àjjana wala ñàkk a tàbbi ci sawara. Loola des na ci joxe ay tegtal, ay leeral yu wér kéng. Waaye kudut kooku rek, maanaam li nga toppee suñu borom di ko jaamu, di def ay ndigalam, yaa ngi ko teg ci moytandi ko tàbbi ci sawara ak sàkkoo tàbbi ci àjjana. Yéen ñii ñëw ànd ak ñun liggéey bii, na ngeen xam ni cantuk sëriñ bi ci sëñ Amdi Moodu Mbenda, maanaam ñi ngi koy jotal ci seeni jëmm. Tey lii ngeen ànd ak ñun di ko liggéey it lu mu xam la, ndax keroog bañ fa mujjee man mii maa doon wax ak moom, waaye am na fa ay addiye sax yu fa teewoon yoo xam ni ci ñu mel ni yéen ñi la bàyyi ko woon. Loolu xamal nañ ko ni liggéey bi ñun ñi nga ko dénk, ñi ci suñ ginnaaw te di ci yëngutu ñoo ëpp doole fopp ñi sant Faal. Loolee nag lu mu sant la, lu mu gërëm la, ñi ngi koy gën a yaatalaat bu baax a baax.
Mu doonoon Seydina Alioune Fall, sëñ Bada Fall moom sëñ Ndaam Abdourahmane Fall moom maam Saliou Fall Daaru Xafoor, di ko ziar bu baax moom ni nga ko waxee, doon jàmbaar lool si mbooloo mi, doon jàmbaar it si war may Tuuba. Waaw, moom daal wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na lool, nu ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan. Waaw, mu ngoog lu am solo lu mu wax kon si daara ji, daara jàngoog war a gën a mën a yaatu nag ak pose première pierre bi mooy teg xeer wu njëkk wi ñu waxoon, jëmale ko nag si yaatal si soxna yi, ñoom it ñu mën a am seen jànkuwaay.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, ñu ngi ziare bu baax sëñ Bada mi nga xam ni dafa bokk ci jëwriñu liggéey bi di liggéeyu daayira Jazbul Murid, mu siy jàmbaar lool ni ko sëñ Modou waxee sànq. Comme ni mu ko waxee rek, ni ñu ko déggee, daara ji doon daara joo xam ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñoo àndandoo taxawal ko, di ci liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci liggéeyal borom Touba. Waaye nag kenn ku nekk xam na it ni ab jullit moom, noonu ma ko waxee sànq rek, alquran ëllëg yàlla dina ko taxawal laaj ko nu mu def ak moom, ndax li mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa innahu la dikrun laka wa li xawmik wa sawfa tusalun. Dinaa la laaj sama téere bi, dinaa la ko laaj, waaye dinaa ko laaj mbooleem nit ñi, saw nit ñëpp, mbooleem saw xeet ñëpp. Kon loolu jullit bu nekk am na ci ab pàcc.
Dëgg la de.
Borom Tuubaa mi nga xam ni it moom lañu suñu borom booleel, doo liggéey ci liggéey bu am solo ba fu waaye tuddatee alxuraan rek mu am ci wàll. Kon loolu it war naa tax murit bu nekk rek fonk alxuraan, di ko jéem a taxawal ci di ko jàngale, waaye di ko jéem a taxawal ci di ko dundal, ci di ko jàng. Rawatina njabootu maam Cheikh Ibra, ginnaaw bi ñu xamee ni bëggu borom Tuubaa la, te ñuy nettali ni wax na ni bokk na ci ay catam, bu fekkoon te am na cat, bokk na ci catam muy ñàkk gim ñàkk toog Tuubaa di jàngale alxuraan. Kon képp koo xam ne defal na ko rek, day mel ni lépp loo bëgg rek moom dana la ci fekk si.
Ak wér.
Te it daana wax ni am doom, borom Tuubaa daana wax ni am doom mën koo taxawu ba mu mokkal alxuraan te defoo ko, daray àdduna jëru ko. Te dégg naa bu ko daan wax day boole jël loxoom dóor ko ci suuf. Kon loolu lépp rek war naa tax murid yi kenn ku nekk fonk alxuraan ngir Jëmmi borom Tuubaa jooju ak fa mu ko tegoon, ni ko sëñ Assane waxee sànq, nga xam ni jagleel na ko ay xasida yu bëree bëri, jagleel ko xasida gu boppam yaa kitaabal karimi, ak lu bëree bëri ci ay wax yum ci wax. Nga xam ne ay jamonoom nit daana ñëw bind ab kaamil jox ko ko, dana ko teral teraanga joo xam ne kooku bu fa jógee du liggéeyee te leneen lu mooy bindaat rek indil ko.
Indil ko.
Waaw, kon loolu lépp rek dafa war a tax ñu fonk alxuraan. Ñun murid yi dafa rawat nag njabootug maam Cheikh Ibra, ndax bëggug borom Tuubaa moom jàpp naa ni kenn waru see jiitu njabootug maam Cheikh Ibra.
Ak wér.
Kon loolu moo waral ñu taxawal daara ji di daara yu alxuraan joo xam ni dañ ci tàggat xale yi di leen jàngal, ndax ni sëñ bi waxee ci nax ju rek, xale moom lépp loo ko jàngal rek du yomb mu fàtte ko. Ismadahu taalluma sixaari bi kaw nii kan naqsi fil ahjaari. Day mel ni xamal ab xale ab aw xaraf, day mel ne dangaa fekk doju tooy rek nga bind ci, bu xasee wow rek jeex na. Loolu moo waral ñu liggéey bi njëkk ci li daayira bi di taxawu mooy daaray alxuraan ji, comme ni ñu ko gisee ci image yi. Muy daara joo xam ne nag comme ni nga ko laajee rek, taxawaay yu am solo lañ fay taxaw, ndax dajale nañ fa mboolem njaboot gi, ñu bokk ci njaboot gi ak njabootu taalibe yi.
Waaw.
Dajale leen fa di leen xamal alxuraan, di fexe it surtout di leen jàngal ab yar.
Waaw.
Di leen yar, ndax xam-xam it lu mu bëri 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 te àndut ak yar day mel ne ab poussière la rek.
Tarbiya gi. Fal kasratu bi xayri adab.
Waaw, bi xayri adabin jaalibatun ilal aza wa taabi.
Ak wér.
Waaw, masalul lazina yaxmiluna. Waaw, comme ni ko suñu borom waxee.
Waaw.
Kon day mel ne li ci ëpp solo it mooy di leen jàngal, waaye li di boole ko nag ak yar, di leen yar tarbiyatul islam, tarbiya bi nga xam ni moom la sëñ bi daan tarbiya ak njabootam. Daara ji nag doon daara joo xam ni it maanaam comme noonu ma ko waxee rek, am na ay tuut tànk yu fa nekk di ay góor. Xëy na sax bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy journée culturelle bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Waaw, le 20 avril incha allah.
Bokk na ci waa le 20 avril. Bokk na ci dëgg-dëgg li tax importance bi tax ñu koy def mooy jéem a di gën a dundal daara ji, ci gën a yokk, gën koo yokk ci ay bâtiment ngir mu gën a yaatu.
Macha allah.
Ñu jël fa nag ay jàngalekat yoo xam ni ñooy taxawu xale yi, ñu yoral leen seen lépp nag, yor jàngalekat yi yoral leen seen lépp, waaye yor xale yi it, waaw, yoral leen seen lépp.
Nga xam ne amul fay weeru de.
Waaw, am nga, waaw, si lépp rek ñun ñoo leen ko yoral. Nga xam du daanaka seen lépp ci daara ji la. Waaw, jëlal leen ay jàngalekat ñu leen di jàngal comme niñ ko gisee it sànq ci image yi. Ànd kook ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom it waxtu wu nekk Waaw.
Yoonu liggéeyal Yàlla la de. Est-ce que
Ñu ngi indi seen àddiya. Waxtu wu nekk ñu ngi indi seen àddiya, ndax alxuraan moom day mel ni ki koy jàngale ak ki koy jàngale ak ki leen di jàppale, ki leen di dimbali. Waaw, te ñett yooyu yëpp nag benn mënu see dem bàyyi moroomam.
Dëgg la de.
Te loolu wax dëgg yàlla ñu ngi siy sant bu baax ñi nga xam ne gis nañ leen sànq, di ay soxna yoo xam ni ñoom it wax dëgg yàlla ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ci fexe xale yi dund xiif waaye dun taq. Te loolu di lu am solo ñu ànd kook ñoom. Mu doon daara joo xam ni daal xam naa li nga xam ni moom lañ fay, moom mooy yitte ji dëgg-dëgg rek, mooy fexe tëral fa njàngale mi nga xam ne mooy njàngaleem borom Tuubaa dëgg-dëgg, ni mu bëgg ab murit mel ko.
C'est ça.
Waaw, loolu moom moo kon mooy doxalinu daara ji. Xëy na doxalinu daara ji nag moom yaatu na lool sax, waaye ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu rek, xëy na numéro yi comme ni nga ko waxee rek mi ngi noonu ñu affiché.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, mu doon daara joo xam ne daal daaray maam Cheikh Ibrahima Fall la, sëti maam Cheikh Ibrahima yi di ko taxawu, di ci liggéeyal seen maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag di ci liggéeyal borom Touba, ngir kenn ku nekk xam ne fi mu tegoon alxuraan ak ni mu ko def ba ku tudd alxuraan rek faaw sa xel dana dem ci moom. Jërëjëf sëñ Aline Badara, waaw.
Tey sàkku xam-xam moom Sëñ Tuubaa xàmmewu si woon góor, xàmmewu si woon jigéen. Moo tax gannaaw ba ngeen tàmbalee jéego yi ci tuut tànk yi nii ci góor ñi, mu sell lool nag.
Maanaam lii ñu leen wan ni as tuuti la rek, waaye ku fa dem xam ni liggéey bi liggéey bu sell la, macha Allah.
Ndax ñu ngi fay bëgg a taxawal bâtiment boo xam ni koy tuddee soxna maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy waajur maam Cheikh Ibra.
soxna yi Ak
Bâtiment boobu nag dañoo bëgg bu noppee ñu jagleel ko soxna yi.
Soxna yi. Gis nga.
Waaw, nga xam ni day doon keesu jigéen ñi ak keesu góor ñi. Waaw, ndax moom alxuraan moom ba muy lim daanaka saa bu limee góor rek day lim jigéen.
Dëgg la. Góor.
Waaw, kon jërëjëf.
Ak saa mu ngoog.
Waaw.
Liggéey bu yaatu Fall Yaram, mel na ni liggéey bu yaatu boo xamante ni yéen a ngi koy liggéeyal seen maam. Waaw, ci bépp fànn nag, waaye rawatina toolu alquran bi.
Waaw, ndax xam nga alxuraan ni ma waxoon léegi ne sëñ bi moom daa mel ne moo ci gën a yaayee wax, ndax responsabilité yi mu ci jël ak engagement yi mu ci jël kenn da ko ci fekkut. Moo tax nag ñu yaayale ko ko wutal na ko bunt bu wóor ci téere bu mu doon wax léegi nga xam ne boo doon wër Cheikh Ibra fa nga koy fekk, muy téere bu di Masaalikul Jinaan.
Tey.
Sëñ bi dane amma fawaidu xiraati faqat raxaba fiha xawli ba'di man naqat fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il quraan laa yanshaa qultu fa man yurid rida rahman fal yusbitan tadabbur al quraan addim tilawata lisil kitaabi walaw salaasatan min al ahsaab fi kulli yawmin doona ajraani kama talabatul ilmi lahu dawuntima.
Est-ce que
Kon dafay mel ne bu dul woon jàngi ngir mokkal sax, jàngi ngir ndigal war naa tax ñu samp daara jooju. Dafa doy waar, xam nga fi mu ne alxuraan dañu ne fardu ayni la, wala astafurlah fardu kifaaya la. Dañoo bëgg bu ko ñenn ñi yanoo ko ñu des ñëpp, waaye nag bu ko fi ñëpp tegee nag bàkkaar bi dal ci kaw ñëpp.
waaw.
Moo tax sëñ bi ne aysu bihi yaqumu xawmun yaxsulu bihim tawaaturun ay tazalzulu in lam yaqum bi darsihi hazal adad azima kullu xawmi laazimi rasad. Maanaam jokkalante googu ñu koy jokkalante, diw ci diw la ko jëlee, diw ci diw la ko jëlee, diw ci diw la ko jëlee ba keroog meegi ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy lu wóor lañ ci soxla. Daane waaye bu ñëpp nag maasee nag seetaan ba mu sànku, bàkkaar bi ci kaw ñëpp lay tege. Kon gàcce ngalaama ñi nga xam ne góor góoru nañ ba musal ñu ci bàkkaar boobu nga xam ne moo war a dal ci kaw jullit ñëpp.
Waaw wallaay, alhamdulilah, alhamdulilah Fall Yaram. Xam naa ni wala ma dem ñëwaat rek, dama bëggoon kàddu yooyu kiiwee rek, yooyu tëjee rek, ndax fi mu ne nii moom daanaka ñu ngi si cat li.
Waa acca waaw, waa acca waaw, waa acca waaw, waaw
Waaw, xam naa kàddu yooyu tëjee rek, bu ko defee su ma jàllee rek mën a kii wala.
man a kii waaw. Loolu daal kon day mel ne mooy dëgg-dëgg liñ ci soxla woo. Njàng mi nag baax na, am na solo, waaye sëñ bi bi mu demee ba ñu jeexal kàddu yi mu ñëwee woon ci wàllu njàng mi, dane woon dane wa kullu wasfin fihi madun rabbina xibaadahu tasif bihi wastanjina kulla shifaatin xannaa ibada anha wa janibha tamus rasada. Nee na njàng mi nii di bàggante di ma ko ñëw baax na, waaye li ko ëpp solo mooy fexe xam yépp tagg woo dégg suñu borom tagg ko gaay mi baax yooyee nga fexe melokaanoon noonu, waaye tamit lépp loo dégg mu koy tere ay jaamam nga wattandiku ko.
Alhamdulilah
Loolu daal mooy dëgg-dëgg téere boobu. Te bu sottee day dellusiwaat na doon jëmm ji ñu soxla woon léegi muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom la ñuy jeex ci téere ba boo demee ci jëmmam fekk ko fa, te mooy jëfe rek melokaan bi tax suñ borom tax ñuy jàngalu alxuraan wala ñuy jàngalu téere yi di xam-xam.
tubaarkàlla, maa la wax lii de.
Loolee nag yàlla da ko boole woon koo xam ne suñ borom ko xamal boppam, moo tax nag yoon wam jaaroon du yoon wu leer ba tey ku ca jaar rek mën a am tawfeex.
Waaw, leer na Fall Yaram, jërëjëfati, jërëjëf Fall, yaatu na lool, suñu xol sedd na guy wax dëgg yàlla.
Jërëjëf, waaw jërëjëf, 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 jërëjëf.
Mel na ni liggéey bi ñuy liggéeyal, ngeen ni liggéeyal seen maam ci alquraanu karim sax laa wax, maanaam benn pàcc la ci wormay Touba, ndax yaakaar naa ni jëmm ji ñu bëgg Touba maanaam bu sottee, yaakaar naa ni génn di wër gars yi sax di leen teg si yoon sax, yaakaar naa ni dootul ki day fekk ñëpp tegu si yoon, te lii pàcc la ci, ndax gone yii nii daara ji di yar ñooy màgg nekk Touba, nekkee fa ni ko sëñ bi bëggee. Kon pàcc bu am solo la, mel na ni si war mooy Touba gi sax.
Waaw, loolu de ñu ngi si santaat bu baax. Bokk na si li ñu waxoon bi ñuy yëkkati daara ji. Yaakaar naa émission bii may wax nii boo ko si dégloo da nga ko si dégg.
Aha kañ.
Ndax bokkoon na si li tax ñu gën a yëkkati daara ji di ko tabax mooy gisoon nañ ci biir Tuubaa njàngale moo xam ni xamoon ni lii dëkk bi sëñ bi santaane loolu doon jur.
Moo taxoon ñu ne au lieu que ñuy dem di jët ay yat di leen xeex wala du ngeen fi tabaxal daara, nañ jël suñuy gone yar, jël leen def leen melokaan woo xam ni ne suñuy mag meloon ñoom danañ ñu mel.
Am solo.
Ndax gone boo ko jàngalul rek, boo deful ci moom li nga war a def, keneen def ko ci. Te wolof day wax ne gone ku ne la tudd, ku ne ku ne ni ko alxuraan leeral la ci wattiini ci jeexantaloo wax ne doomu aadama bind naa ko melokaan bu gën a rafet, waaye nag mën naa topp loola bay ànd ak malaaka yi, waaye mën naa wàccee boppam ba rab yi gën a suufe yées ko.
Cey.
Loolu ci lañ sukkandiku woon bari nañ jël daara ji defar fa, jël fa gone yi, képp ko nangu ñu jël sa gone yóbbu la fa, defal la melokaan woowu, mooy mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi. Ñi ngi sant nag sëñ Aliou ci émission bii nga ñu invité, ñu mën a leeral ci worma ji, waaw, worma ji nga xam ne sëñ bi dañu ko dénk muy lu diis.
Alhamdulilah. Jërëjëf Fall. Seen jotaay la de.
Waaye ñuy wax waa Touba ak ñi fa aju ni leen ñun ëpp ñu leen doole ba ñëw di leen tere. Dama leen jox benn misaal rek, ñoom képp koo si xam ne yaa ngi jàppoon ba set jublu jumaay Touba, képp ku dox sa digganteeg moom
Wër na de.
loo ko mën a jaay ba dem julli ji danga ko def.
Dëgg la de. Est-ce que
Ñu ne lii mooy sunu julli, sunu woor.
dëgg la de.
Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dox sunu digganteeg loolu, lu man danañ ko jëflanteeg yow.
Ne
Waaye képp koo xam ne li sëñ biy tere sa yoon néew si, ñun amuñ si yow soxla. Kon ñu ngi si soññiwaat ñëpp, jóguñu ngir di leen lor, dañoo jóg ngir njariñ loo xam ne Sëriñ Tuubaa di leen ko andil, bëgg ngeen jariñoo ko. Mooy dëkk la boo xam ni ni ko ñëpp waxee, kenn mosu ko moom, sëriñ bee ko masa moom, ak kër la. Kër nag la neex borom moo fay wéy.
dëgg la de.
Léeg-léeg ci biir ñu taseeg nit ñu ne ñu civil du yor moroomu civil, waaye dañoo juum. Civil ñun duñuy civil, bañ jotee baatub sëñ bi rek lañ am sañ-sañu joxe ndigal.
Ñàkk a xam rek. Noppee doon siwil kay. Dëgg la de.
Kon duñuy civil. Nañ xam ne ñi ñuy tasanteel ay nit lañ ñoo xam ne ndigalul sëriñ Muntaxa, te ndigal li damay wax ne sëriñ bi yëluwu ko, bind ko ab leetar, télévision la ko wax ñëpp di dégg, lu leer nañ, télévision la ko wax ñëpp di dégg.
Ah kañ.
Kon loolu ku ko jëfewut wala koy wax ni ñuy def amuñu ndigal, dangaa wax li la neex, waaye xam nga ni ñuy jóg ndigal leen tax a jóg, te ba ndigal jógugul woon.
Dëgg la de.
Ba ndigal jógee ci lañ jóg. Kon ñi ngi ñaan nag yàlla buñ tase kenn koo xam ne da ngay def li sëriñ biy tere. Li sëriñ bi tere daal yàlla nanu ko noppee gis ci dëkk bi, yàlla ñëpp tegu ci li sëriñ bëgg.
Amiin barke Cheikh Fall. Amiin amiin Fall, amiin Fall.
Te loolu buñ ko defee xéewal dana am lu bari, ndax sëriñ bi ñaan yii mu ñaan ci Matlabul Fawzayni ci dëkkam bii, wóor na yàlla ne bu nu dëkkee ni sëriñ bi bëggee dëkkam bi, ñaan yi danañ ci jot.
Alhamdulilah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Fall yaram. Kon de
Waaw, moom de xanaa di santaat rek. Tey fàttaliwaat liggéey bi ñu bokk rek. Ñu gën koo bàyyiwaat xel bu baax rek. Te xam ne sëriñ bi moo nu boole. Te it lu baax rek moo nu ñor. Bis ba tamit maa ngi ciy soññiwaat bu baax ñëpp.
waaw, le 20 avril incha allah ca Touba Jannatul Mawa muy Baye Fall ga, kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall.
Le 20 avril incha allah. Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga, muy journée culturelle bu daayira Jazbul Murid bi def, bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd ko sëti maam Sadi ak taalibe ak soppe yi. Kon nag bis bi ñu ngi ciy soññ ñëpp. Bâtiment buñ
Programme bi wala nga sëñ Cheikh Fall dana daaneel si programme bi.
waaw, bis ba tamit bâtiment bañ fa bëgg a taxawal, maa ngi ci soññi mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu jàpp si. Képp koo xam ne nii mën ngaa ñëw sax jaayante ko, loolu tamit moo bu ñu ko amee moo ñu gënal.
Ah kay.
Du tee tamit lañu ca war ak lañ ca man danañ ko ca def.
Am na si ñu bëgg lu baax de.
Waaye nag ñoo ngi ciy soññi ñëpp.
Waaw, numéro yaa ngi noonu te ku si woote nii yaakaar naa ne da nga jot as ndaw su wax ak yow leeral la ni ma demee incha allah.
Waaw.
Waaw, 78 592 86 86, 78 592 87 87 mooy numéro officiel yu daayira Jazbul Murid.
Waaw, incha allah. Waaw ko Jazbul Murid. Waaw, kon nag ñoo ngi ciy soññ ñëpp. Bis bi moom mi ngi noonu, ñu ngi ciy woo mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Bâtiment bañ fay taxawal tamit incha allah pour soxna yi, bu demee ba noppi ñu mën faa indi gone yi, ñu mën fay jàng, ñu amul yar am ak taalibe. Te nii ñu waxee daara maam Cheikh ji, mboolem njabootu maam Cheikh ji, buntu kër yi foo ci mën a dugg ak taalibe yi, ñun foo ci dem fu ne rek fekk nga fa ay daara alxuraan. Kon daara yooyu, daara ji daa du juddoo ci biir daara yooyee.
Ndeysaan.
Ñii nga xam ne ñooy taxawal daara yi tamit ci biir daara yooyu lañ juddoo. Xam nañ ne Sëñ Tuubaa bëgg-bëggam mooy alxuraan, bëgg-bëggam mooy lu baax.
Maam Cheikh Ibrahima Fall lay bëgg mooy bëgg-bëgg sëñ Touba. Kon daara ji dañ fay boole jàngale alxuraan ak di ko yare. Boo duggee ci buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp, fenn fu ci nekk am na ay daara alxuraan.
Wallaay dëgg la.
Kon nag ñooñu loolu tamit daara ji du caagi ne daara ji rek lañ ubbi tax na ñuy toog di ci waxtaan.
Dëgg la.
Daara yeneen yi ci daa jiitu daara ji.
Dëgg la, wér na.
Kon nag daara ji sët yi ñëpp ñoo ko maase bokk di ko defandoo, waaye kenn ku ci nekk kër ga nga nekk am na daara alxuraan.
Daara la. Ak wér.
Yaa ngi fay yàngale di fa yar say waajur fa nekkoon ak say maam ba fii nga agsi nii ñu bokk nag àndandoo nag jëmmal daara ji.
Ak wér ba si yéen ñii toog kañ ku si nekk rek.
Ñoo ngi ciy ñaanal ñoo ngi ciy ñaanal nag sëñ Seex Jëmm suñu borom dolli ñu ko fayal bu baax, ndax it moo ko yëkkat teg ko suñu loxo ngir ñu di ko taxawu.
Tubaarkàlla. Amiin
Ñoo ngi ciy siyaar sëñ Magay Ñang ak mboolem njaboot gi ñëpp, di ñaan sëñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ne bi mu ñëwee li sëñ Seex Jëmm defoon moom da koo yokk, waaye wàññiwu ca dara.
Ndeysaan. Ndeysaan. Te li gën a yéeme, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi tey doon Serigne Touba moo teg si woon xeer wu njëkk wa lu am solo ndeysaan.
Moo teg si woon xeer woowu, ànd koog sëñ Seex Jëmm mi nga xam ne moo fi nekkaloon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd koog mboolem jullit yi ak taalibe yëpp ñu ñëw ak kilifa yëpp ñu ñëw teg si foofu xeer bi.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Kon nag daara ji gone yi ña ngay jàng, njàng ma ngay dox comme ni ko sëñ Seex waxee.
Waaw.
Kon nag ñoo ngi ciy soñ ñëpp. Liggéey ba des na ay bâtiment yu baree bari yu ñu fa war a tabaxaat nag, waaye nag loo gis lu ne rek ci nànk-nànk lay commencé.
Jërëjëf.
Donge ña ngay wàcc alxuraan comme noonu ko sëñ bi waxee, yar ba ma ngay dox, jàpp geeg lépp ma ngay dox, waaye ñu ngi ciy soññ rek ñëpp gën see jàpp te ci kanam rek la jëm incha allah.
Tubaarkàlla, kanam la jëm incha allah. Jërëjëf di Fall.
Maa ngi siyaar ñëpp tey tuubaat.
Fall, xam naa kàddu yi muy tàggoo rek, yow maa ñëw si yow, dama bëgg bu ko defee yow boo jàllalee kàddu yi rek yëkkatiwaale si kar si ñu mën a yëkkateeg moom sëñ bi ñaanal ñu incha allah bu soobee Yàlla.
Xaar.
Waaw, jërëjëf.
Yan kàddu ngay tëjee rek?
Jërëjëf sëñ Aline Badara, ñu ngi lay sant bu baax ci dalal gi, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jotaay bi, waaye di ziyaare waat mboolem daayira Jazbul Murid bi rek, comme ni ko sëñ Modou waxee woon sànq rek, te moom mii mu nekk ci bopp ba nga xam ne buñ ko tuddee rek tudd soxna Nday mi nga xam ni mooy sëñ doomi sëñ Cheikh Fall Baye góor nga xam ne moo jiite soxna yi, tudd soxna Nabu mi nga xam ne it moo féete fii ci Dakar.
Waaw. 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 Dakar.
Danañ yóbbaale ñëpp, waa daayira bi ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax lii lépp rek ñun ñoo ko ànd. Waaw, ni ma ko waxee woon sànq, muy ay mbokk yu booloo rek ànd fas yéene bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon bàyyi xel jotaay bi yëpp, di ziyaare waat suñu wayjur, di ko ñaanal bu baax suñu borom mooy ko fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram, waaye di ziyaare mboolem njaboot yi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga.
Loolu kese. Amiin ba.
Xam naa daa mel ni gars yi moom nuyu woon seeni soxna, waaye xam naa waaye ñu ngi nuy soxna yi bu baax de.
Ah, sëñ bi, am na solo nag de sëñ bi, xanaa sëñ bi nuyoo soxna yi nuyuwaaleel.
Ah, waaw. Waaw, kon ñu ngi nuyu mboolem njaboot gi yëpp rek ñi nga xam ñoom lañ bàyyi ginnaaw, muy suñuy soxna ak suñuy waajur ak suñuy lépp rek.
Tubaarkàlla. Waaw.
Di sant bu baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex bu baax ba ndaje mi bañ a doon suñ mujjug ndaje.
Waaw. Ndeysaan, amiin Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Amiin Fall yaa rabbal alamin, am na solo lool. Fall yaram.
Ñu ñëw ci programme bi ni ko sëñ waxee.
Waaw, programme bi, programme le 20 avril bi di deuxième édition wu journée culturelle Mame Cheikh Ibrahima Fall bi ñu amalee foofu ca Baye Fall ga, ca Jannatul Mahwa incha allah, mu doonug yendu.
Baay Faal, waaw. Li si njëkk mooy njàngum alxuraan. Sëriñ Maamu moom sëñ Ablaye Fall moo koy jiite, mu sëñ Modou Ablaye moo koy jiite ak mboolem daara yi nga xam ne ñoom lañ ko daan seqal. La si topp mooy njàngum xasaayid mi, sëriñ taalam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo koy jiite ak mboolem ñoom si daan àndal. La si topp mooy pose première pierre bi ñu wax bâtiment Maam Seyna bu Njaay bi, ñu fay jàngale jigéen ñi. Di si woon ak ñëpp, rawatina Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Dëgg la.
La fa newoon ca mbaar ma ak plan bi ñu daan def fii muy daw si Lamp Fall moo ko defaroon.
Plan 3D bi. Professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Kon ñu ngi ko si, waaw, ñu ngi ko si soññiwaat bu baax na mu fa jiite woon si beejo, ñu ngi ko si soññiwaat bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ak baas yi nga xam ne moom lañ fa war a def, moom wax na ni moo koy jaayante, muy taalibe Seex Ibra moom Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñu ngi ko si soññi.
Te
Li toppaat si loolu mooy Sikkarullaahi, sëñ maam Seex moom Sërif Asan moo koy jiite. Kon sëñ Aliou, boo déggee daa mel ba léegi bañ tàmbalee njabootu Seex Ibra rek lañ jiital, ñooy def li ñuy def.
képp man kañ kéemaan la, wallaay dëgg la.
Sëñ maam Seex moo jiite Sikkarullaahi. Buñ noppee li ñuy wax consultation gratuite dana am ba tey. Sëriñ Mbàkke, waaw, am na fa sëriñ Mbàkke yu fay di sëtub Seex Ibra ba tey, waaw, moo ko jiite ak docteur Souran ak mboolem docteur yi nekk si dëkk ba, rawatina bu jànnatu bu Seexul Xaddiim ndaamaatu, ñoom ñëpp ñu ngi leen say woo.
Am na fa solo lool ndeysaan.
Bu loolu jàllee nag ñu doog a dem si cérémonie officielle ba, dalal gan ñi muy waa kër maam Thierno Birahim, waxtaane diggante Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibrahima.
Ndeysaan. Lu rafet te am solo waaye wax dëgg Yàlla ndeysaan.
Kon ñu ngi si soñ ñëpp, di ñaanal nag sunu kilifa sëriñ Fadilou Fall Seex ak njabootu sëriñ Seex Fall Khady Guèye yëpp, Ak sëñ waa waxtaan wa sëriñ Moustapha Fatikan moom sëriñ Modou Aminta moo koy def ak sëriñ Gana Messere.
Jàmbaar lañ de.
Kon ñu ngi say soññ ñëpp ñu waajal ko waxtu ku ko tardé rek da nga tardé xam-xam. Ak histoire. Kon ñu ngi si soññ ñëpp. Di ñaanal nag ni ma ko waxee njabootuk sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye yëpp, di tàmbalee ci sëriñ Fallou ba ci sëriñ Amdi. Di leen siyaar ci bis bii ñu jóge muy 20 fani koor gi nga xam ni ak jagleel la, waaye bis bi Cheikh Ibra jébbal woon Mbàkke Kajoor. Jagleel moo tax seen waajur di ko def, ndax ay waajuram jiitu woon nañ ko, mu ñëw di ab sëtub Cheikh Ibra, ku ko tudd 20 fani koor sa xel dem sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. Kon loolu jagleel sunu borom la. Kon ñu ngi siy ñaanal njabootuk sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye yëpp, yàlla ñaanalaale si njabootuk Cheikh Ibra gépp, yàlla sàmm leen, suturaal leen, ñaanal waa Wormay Tuubaa ji li tax sëriñ bi teg ko ci loxol suñu am ni Moodu Mbenn, yàlla defal ñu si lu kawe suñu jot. Barkeb sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Amiin Fall, jërëjëfati Fall, sant nañ baax a baax si kàddu yi am solo yi. Sëñ Modou Mbaye, xanaa kon moom da ngay yëkkati jotaay bi rek, maanaam si.
Waaw, man daa am ay kàddu yu ma ci bëggoon a sànni rek, ndax sëñ Modou Fall mii waajuram sëñ Amdi Yaasin Fall moo ma yar. Man ci daara ji laa nekkoon. Nit ku ci nekk nag war nga sant sa ñaari waajur, ndax man bi may doon tut tànk di doon xale bu ndaw, sama waajur moo ma, sama waajur bu jigéen moo ma indi ci daara ji. Bi ma indee ci daara ji, ma xëy mu tombante guddi àjjuma, ci laa xëy dem xabru maam Sera Fall, di wër xabru maam Sera Fall di sikkar ba ñàkk tooy xet, ba kii yor xabru bi daal di daanu, daal di jël ma, daal may def doomam, na ma damaa bëgg guddi àjjuma bu jot dee ko defe fii. Waaye tamit sëñ Amdi Yaasin Fall bi ma ñëwee, sëñ bi nag moom sama tur yàlla da koo bëggoon loolu, sëñ Amdi Yaasin. Lépp lu ma mel ak lépp fu ma fépp fu ma taxaw di tudd yàlla rek, sëñ Amdi Yaasin Fall moo tax. Waaw, yàlla def bi mu fi jógee ma daal di jël sama lépp jébbal ko taawam muy sëñ Fallu Fall, muy sëñ Amdi Yaasin Fall, muy sama sëriñ di sama lépp, doon sama xarit. Waaye moom dafa doon sama sëriñ ba noppi doon sama xarit. Bu ma ñëwee, bu ma ko nuyee dañuy wax, damay waxtaan ak moom muy reetaan rek. Waaw, lépp nag sëñ Amdi Yaasin Fall moo ko def ci man. Waaw.
Jërëjëf.
Sama xol dafa seet daal.
Wallaay, waaw góor, waaw góor.
La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Sëriñ Fall Aidara naar bi yaa moom Kawsara.
Jërëjëf, yow moom faaw nga ñëwaat rek. Kon xanaa sëñ bi moom nga def ñaan di ziaraat bu baax a baax sëñ Modou Fall moom sëñ Siri, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Fara ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mbokki taalibe yi ñu àndal.
Doon teral léegi.
Soxna sëñ Modou Mbend.
Sëñ Modou Mbend.
Ak soxna Mari soxnaam.
Waaw.
Waaw, mel na ni sëñ bi moom ñu ngi sant bu baax a baax rek.
Waaw, ñu ngi waale tamit Sëñ Fara mbokk taalibe bee.
foofu daal la ñu yendu. Waaw, sëñ Fara.
Taalibe sëñ Moustapha am sëñ Uddal la.
Ndeysaan.
Moom it moo ñuy xaar ni ci ay xewal.
Tubaarkàlla.
Bu ñu jógee foofu la ñuy jaari.
Ah, loolu de moom am na solo lool.
Ñu ngi koy ñaanal mooy bu baax a baax, moog waa këram yëpp ñu am jàmm.
Ah, kon mooy sëriñ si daa mel ni invité waale
nañ sëñ Fara. Jërëjëf.
Tubaarkàlla, amiin Fall.
Ah, tamit daal Wax bar si ma fi lam wana jeexal tuub bi wax lahum asbi xëy naa min fala nara fatiha rabbil alamin.
santaat nañ bu baax a baax.
Yàlla nañ suñu borom boole dimbale. Defal na ma jugo rafet gu ànd ak paju aajo ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf rek.
في الأداء بالبر.